Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, seen mbokk, seen xarit, seen mbokkum taalibe Moxtaar Kébem Sëriñ Saalihu Mbàkke dellu si waat na ci ëtt boo xam ne buñ ne ëtt bi yoon wi, loolu de moom lañ ko gën a xamee. Ànd jàng xasida, ànd waxtaane sëriñ bi. Ñi fi njëkkoon di gaa yu baaxit, loolu lañu wettalikoo woon ba raw ñeneen ñu dut ñoom. Kon nag maa ngi nuyu waa As-Samadiyya ci ëtt boo xam ne ëttu murit dëgg-dëgg mooy ëttu xasida, te danaa ko andil ay lay. Tàmbale nuyoo bi ci Cheikh Abdou Samad Ibnu Cheikh Souhaïbou Mbacké, di ko siyaare bu baax, di siyaare njabootu Mbàkke gépp nag. Waaye nag di jagal ab nuyoo jànkati xasida yi. Xam naa dama wàll si rek, waaye bokkaguma. Waaye ginnaaw dama wàll si nag, dama bëgg a wàlli tuuti ci loo xam ne dana aju ci li nga xam ne ñun ñëpp ñun la itteel, te mooy njàngum xasida. Bokk yi, buñ ne alxasida de day mel mooy jëmmi sëriñ bi, ndax lu nekk dafa am jëmm ju koy tegtale. Buñ ne alxuraan mooy jëmmi sunu boroom, ndax ay waxama. Waaye buñ ne xasida it jëmmi Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba, ndax ay déeyalanteem la digganteem ak boroomam, tey déeyalante gi dox digganteem ak kim doon liggéeyal muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon buñ ne waxi sëriñ bi lu mu mooy xasida, ko tàmbali di jàng yaa ngi wax baat yoo xam ne sëriñ bi waxoon na ko, yaa ngi wax baat yoo xam ne it sëriñ bi bindoon na ko. Kon kooku ku jege la, ndax tey buñ ne woon sëñ bi dem na jeewal, da nga gis ñu bari war seeni oto daw dem fa. Suñ ne dem na biroom Ndar, ñu bari daañu war seeni oto ak seeni waruwaay yañ am dem fa. Ba am na sax ñu topp mbooram ba dem fi ba Gànnaar, ñenn ñi dem fi ba Gabon ak Mayomba. Waaye kon kiy jàng xasida moom, donte ci biirum néegam la nekk, baat ba mu wax sëriñ bee ko njëkk a xalaat wax ko, bind ko. Kon jege sëriñ bi dëgg-dëgg mooy jàng xasida. Ab liggéeyam it ajuwul woon ci mbay, ajuwul woon ci gor, ajuwul woon ci sàmm, ci xasida la aju woon. Kon kii xëy ci xasida kon mooy ki nga xam ne xëy na ci toolub sëriñ bi mu daan xëy. Keneen ku xëy ci leneen nag lu baax la, waaye kon xëy nga ci toolub sëriñ buñ ko daan xëyal. Sëñ bi dañ ko daan xëyal muy xëy, lañ ko daan xëyale mooy leneen lu dul alquran du xasida, nit a ca daan xëy. Waaye luy alquran di xasida nag moo ca daan xëyal boppam. Loolu kon dara gënu koo rëy. Xam naa dana niroog qissa bi Cheikh Saalihu Mbàkke radiyallahu anhu daan bari lu mu koy nettali. Nee na kiy jàng alquran dafa nekk ci biir néegu bi yàlla bi, kiy jàngale xam-xam dafa nekk ci buntu néeg bi di tegtale nit ñi ni leen yàllaa ngi ci biir néeg bi. Waaye kon kiy jàng xasida dafa nekk ci biir néegub sëriñ bi, kiy liggéeyal sëriñ bi nag dafa nekk ci buntu bi naan leen dugg leen, sëriñ baa ngi ci biir. Kon diggante sëriñ bi ak boroomam ci xasida la jaar. Diggante sëriñ bi ak kim doon liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam ci xasida la jaar. Kon murit bi bu toogee di jàng xasida war na ko booleekum njàpp ak jublu xibla ak teewlu, ndax mi ngi wax baat yoo xam ne ku baax ko waxoon ku rëy, doon ko wax ku baax ku rëy, jaarale ko ci ku baax ku rëy ba am ca lu baax lu rëy, mooy Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba. Xam naa damay tënk rek, bëgguma mu tasaaroo, waaye nañ ko gàttal a gàttal. Buñ xoolee xasida li ci sëriñ bi wax, ki xam prix mi ak ku xamul prix mi ñépp a ci maase di jariñu. Loolu dafay taxaw taxawaayu alquran. Alquran bu fekkonte ne bala cee kenn na jariñu, da ngay xam lu alif laam miim di tekki, zalika lan lay tekki ci arab, alkitaabu lu muy tekki, laa rayba lu muy tekki, fiihi lu muy tekki, hudan lu muy tekki, lil muttaqina lu muy tekki. Déedéet, boo toogee di jàng mu wóor la ne lii ngay jàng yàllaa ko wax rek, yow tàmbali nga am njariñal alquran.
Saa yoo toogee di jàng xasida, maa ngi loolu taxoon ñu ci bari dégguñu arab te yegg, dégguñu woon arab te yëg, dégguñu woon arab te am cër. Li ko war a mooy bu ñuy jàng xasida dañu xam ne li ñuy jàng seen moroom waxu ko. Su ko defee nag ñu teewlu ko teewlu goo xam ne lu ci sëriñ bi man di wax rek séentu nañ ca lu mel noona. Loolu mooy ak jariñu mbokk yi. Lu ci sëriñ bi wax rek séentu nga ci lu rëy loo xam ne mel na noona. Ngeen jégal ma ci baat bi, ñu baree bari boo leen dégloo ñoom mag ñi woon bu ñuy jàng da ngay gis duñ daawul maxaarijul xuruuf, daawuñ prononcé baat bi. Am na ci ñoo xam ne sax seenu ñàkk man arabiya daan tax ñu damm baat yi, waaye du tee lañ koy damm damm nga xam ne léeg-léeg dañ leen koy jéggal, waaye du tee ñoom day feeñ ci seen melokaan ya, feeñ ci seen pas-pas ya ne ñu sellal a ngi nii, ñu baax a ngi nii, ñu am cere ngi nii. Loolu rek jar na di jàng xasida mbokk yi. Ba ca des, xasida senge la, kaaraange la, sécurité la ci taalib bi koy jàng. Ku ngeen mas a dégg ci àdduna ñu yàqal ko ak taalibeem, na leen leer ne kooka taqoowul woon ak xasida wala da ko taqoon ak moom ba yàgg mu bàyyi ko. Waaye képp ku ci noor sax ci leneen lu la waaye di wax lu dul sëriñ bi, da nga dul am nopp yu ko dégg, doo am bët yu ko gis, doo am xol bu ko mën a jàpp. Moo tax képp ku ngeen dégg ñu ne fëkkkat yi fëkk nañ ko, du jànkatu xasida wala da ko daan jàng ba yàgg mu defee ne am na leneen lu ko gën. Waaye képp ku ci ne di ko jàng doo yomb fëkk de, kenn du la xalaate fëkk sax, ndax doo xaar kenn ba mu di la fëkk. Yow kay au contraire, yaakaar naa yoway fëkkekat bi. Ñi jàng xasida ñoo war a fëkk ñi jàngul xasida dugal leen ci biir xasida. Ñi jàngul xasida dañoo war a fekk si ñi jàng xasida ñu war leen kan mooy sëriñ bi. Loolu moo war a jàngkatu xasida buy sellal, saa yoo ko séenee xàmmee ko, saa yoo ko séenee rek da nga ko xàmmee. Danañ buñ demee ba ci biir waxtaan wi, lii ab tamhid la rek, benn introduction bu gaaw, waaye du ci nekk danañ ko wutal ay lay. Moo tax Cheikh Saliou Mbacké daana wax naan yoonu murid yéenta ci jëkk, leneen lu mu mën a doon da caa dolli ko. Li may bëgg wax ñor gu ma ñor tax ma bëgg ko mu tàmbali audio bi. Sëñ Saliou Mbacké daana wax naan yoonu murid lu ci dolli ko daf caa dolli ko, waaye ñeent yi ñoo ko sos. Dal di ne alquran, ndax sëñ bi daf ko daan jàng, daan ko jàngul, daan ko bindu, daan ko bindulu. Tekke ne xasida nee na moo tege ca alquran ca ñaareelu ponk yoonu murid. Tege ca xam-xamub lislaam bu lay xamal sa diine, ni ki sas wi tasawudu sixaar, jawharu nafis, munawwiru sudur, maxaaliqu niiraan, masalikul jinaan, ba ca mawaahibul quddus, jazbatu sixaar. Yooyu ngeen déggoon, nee na yooyu mooy ñetteelu ponk ci yoon wi. Ñeenteelu ponk wa mooy nangoo liggéey, mooy ñaqu ja. Ñaqu ja mooy nga takk sa der, sol say dàll, dem liggéey ak koo mën a liggéeyali. Soo liggéeyalee sa baay ginnaaw ñett yii baax na. Soo liggéeyalee sa sëriñ ginnaaw ñett yii baax na. Soo liggéeyalee sa bopp ginnaaw ñett yii baax na. Kon ñeent yi la ne moo jiitu ci yoon wi, leneen lu cay tege lu nekk door caa tege. Bu ñu demee ba ci biir waxtaan weneen waxtaan, incha allah rabbi danaa faram fàcc ñeent yi, benn bu nekk ak taxawaayam. Kon xasida jërul ñu naan nu muy def ab murit, déedéet, na ab murit xool nu muy def xasida. Su ko tàmbalee di ko jàng di ko sellal, fu mu néetal ñëpp danañ ko xar gis ci xar kanamam, danañ ko def gis ci tooginam, danañ ko gis ci waxinam, danañ ko gis ci dëggoom, te dara du ko mën a fëkk. Kon soxlawul ñu naan xasida mooy lan. Xasida lim doon moo ko waneel boppam, bokk yi, moo ko waneel boppam. Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu mi ma taqool, tax gëm naa ne li ci moom moo nekk ci doomi Sëñ Tuubaa yëpp, waaye kenn ku nekk nag mazahib bi du lenn lu dul kenn ku nekk ba nga ca xam nga lay ca. Moom day Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu mi ma taqool, te gëm naa ne li ci moom moo nekk ci doomi Sëriñ Tuubaa yëpp, nekk ci ñi Sëriñ Tuubaa defar ñëpp, nekk ci li ëpp ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Nim fonke woon xasida, daana wax ci gémmiñam ne jàng xasida ak di jàng wolofalu sëñ Bay Jaxate yi, wolofali sëñ Bay Jaxate yi day yokk ak taalibe. Defe naa 82 su ma juumut jàpp 83 ñëw na njurul. Keroog ba ñëwee dana lu waaye am ci wolofali sëñ Bay Jaxate yi nañ ma dajale yëpp, ndax neen day soññe, ab soññe la ci moom. Xoola ma loolu. Xasida yi nag ni mu ko daan doxalee moom, boo ko joxoon sa doom tey Mu am 4 weer, 5 weer ca daara ja, nga xam ne day toll ci da ay fer i jéeg di tàmbalee mën a jàng rek, da nga ko fekk mu mokkal lu baree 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 bari ci ay xasida. Li ko waral mooy lan? Bu jant bi soo, ay groupe yi groupe yi groupe ñooy jàng xasida. Njëlbeenu groupe bi daf ne bu jant bi soo rek ñoom nañ daal tàmbali, bu ñu sëlmalee timis mooy gone yu ndaw yi nga xam ne dañuy teel a nelaw, ñooy jàng ba gee. Suñ noppee digg doomu yi tàmbalee gee ba 11 heures jàpp minuit. Suñ noppee mag ñi tàmbali 11 heures minuit ba 1 heure, lépp day toog. Cheikh Saliou Mbacké bu ñuy jàng xasida du ko wuute, du nekk ci biir ñuy jàng ci bitti, déedéet. Day toog jànkati xasida yi seen digganteeg moom du mat 5 meetar. Bu xasee ba buñ ne ahbabtu rabbal alamin, asalaamu aleykum ji nga xam ne wa aleykum salaam farata la, fa ruddu bi ahsana minha, fa xayyu bi ahsana minha aw rudduha, képp ay tax mu ne wa aleykum salaam. Waaye bu la ne wa aleykum salaam nag, du jaar ci saw sant, du la ne ana waa kër ga. Da nga ñëw toog ni mu toogee, di déglu ni muy dégloo, ñi fi nekk ñëpp maase di déglu ni muy dégloo. Am te kon lenn loo gis mu xaw a di ko def mooy lu mel ne ànd ak njoowaan gi di jaayoo, loolu xaal la ci moom. Ba xasida yey noppi nag, groupe bu noppi, diggante groupe yi daal bu ñu noppee ba ne wasalaam te beneen tàmbaleegut, bu fi ay gan nekkee dana leen nuyu, dana leen yeewi bu ñu bëggee yeewi ko. Lu fi bëgg a wax ci farata dana ko wax, waaye bu ñu xasee ba daajaar rek mu ne kekk. Noonu la ko daan teewloo. Teewlu googu it daf daan ànd ak jubbanti. Léeg-léeg ñu jàng ba yàgg mu woo kenn, mu ñu mu ne ko noonu kenn du ko wax ahbabtu ra, kenn du ko wax, daan ahbabtu rab bal alamin, nga xam ne moo day jubbanti mag ak mag ak gone. Saa yoo dammee ab baat ci xasida yi rek mu woo. Diggante boobu mu lay woo nag di la wax, moom day xam ne ci njàng mi la bokk. Mi ngi mel ne julli goo xam ne borom dafa juum, subhaanallah ji ci julli ga la bokk, noonu la koy jàppe, jubbantil la baat bi. Léeg-léeg mu daaj, waaw, da ngeen naan ahbabtu rabbal alamin mahal amin, nga xam ne da koy mahal amini wal amin, nga xam ne bëggul dara yokku ci, bëggul dara wàññi ko ci. Am na sax li mu daan naan sala bu ñu xam ne ahbabtu raayay, kenn xamul loolu muy nirool, nga xam ne noonu la ko daan da lay ñaawal na ahbabtu raayay, kenn xamul loolu muy nirool, ahbabtu rab la ñuy jàng. Kon teewaayam ci xasida nga xam ne moom mooy defaral boppam daaj bi. Kii jàngit bu xasee ba tàmbali ba muy noppi moo fay toogal boppam, du ko wuute. Jànkati xasida it bu sëñ bi waaj ab tukki, ni mu ko daan dégloo ci biir kër gi da ko dul mën a muñ ba muy dellu si waat ci tukki bi, déedéet, day ànd ak ñoom, day ànd ak ay groupe yi groupe yi groupe. Léeg-léeg mu dem ba yàgg sax mu bëgg a renforcer groupe, day yónni oto bi ci diggante bu sori boo xam ne bu ñu la ko waxoon nga ne déedéet, nekk Thiès masalan tey, wala mu nekk Mbuur, yónni ab oto bu ñëw ba Gosaas, wala mu ñëw ba Njurul, nga xam ne day weesu Tuubaa di jëli ay jànkati xasida yoo xam ne bëgg ñu jàng tey ci guddi képp moo leen fa andi. Léeg-léeg bu liggéey bi taree ak njàng mi sax dañuy jàng ba noppi daal di gaaw dem ñibbi, bu ñu jëfandikoo ba noppi ñu daal di beneen jëlaat beneen kuréel, ñoom it ñu ñëwaat. Foofu la ko tolloon. Ñoom ñooñu nag fu mas a tukkee, lu fa mas a neex da leen di defarloo bañ jekk, mu leen di jàngloo ba noppi ñu sës ci moom. Luñ fa andi ci ndab loo xam ne nii ndab lu bakkane la, ñooñ xasida ñoo ko moom. Su ëppee seeni loxo waa daara jaa ko moom, waaye kër Tuubaa ga moom du fa jaar. Lañuy mos du fa jaar, wala boog bu fa jaaree ëpp na lool ba bari, mu ne kon lii nañ ko yóbbu Tuubaa. Kon Cheikh Saliou Mbacké ngoog ak xasida yi bokk ci liñ leen ci mën a nuyoogul, waaye dañ xam ne daal jërul firi, njariñ li daa teew. Ki koy jàng dana wuteeg ki ko dul jàng, ki koy jàng seytaane du ko mënal dara. Loolu nag xam naa ci lay jeexale. Ñëw na njàppandal diggante 85 86 su ma juumut. Bi mu egsee jamonoy koor la, mu laaj naafila gi, ñu ne ko ñu ngi ko fiy def. Fekk nag yooyu jamono boo ko xoolee wax set wi day tombeek koor gi, day taw suba taw ngoon. Bi mu laajee ñu ne mbaa ñu ngi fi naafila, ñu ne ko waaw. Ñu ne ko fi naafila, mu ne diw, mu ne mbaa ñu ngi fi jàng xasida, ñu ne ko jamono yooyu nag bu jant bi soo day tombeek xiin bi di sàqi ba duñ fi mën a jàng xasida. Mu ne suñ ko fi naratee ñàkk jàng, nañ ubbi sama néeg bopp bii dugg ca biir jàng ko. Cheikh Saliou Mbacké wax daal ne suñ ko fi naratee ñàkk jàng ngir ab taw, nañ ubbi sama néeg bopp bii jàng ko fi. Daal ne tekk ba yàgg mu ne Sëriñ Tuubaa nee na fu ñuy jànge xasida, yow ma koy déglu di dem, soo demee ba di ko xelmati dese la ci nga sori ko lool, fa nga taxaw seytaane ñi mu faa jege. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.